أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وآله ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. هذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jumaatu Rahma. Tey suñu bind ba tey ñoo ngi ci sartu julli, sartu julli, sart yi wérul julli wala sart yi julli di wére. Génn nañu benn ci bu tudd waxtu fu ñu koy def. Tey nag day wax sart yi nga xam ne nit ki bu ko matalul julleem du baax. Suratu dégg nga seeti sala. Faslun fi suruti sala, sarti julli. Wa surutu sala, sarti julli yi koy tax mu wér. Tahaaratul xadas, laab ci toj. Toj moom foo ko nit ki laab si soogay julli. Waaye lan mooy toj? Toj mag ñi ngi ko jàngale sifa maanawiya tataallaqu bi ba'dil aada aw bil jamil aada. Toj si melo la bu yor maana, léeg-léeg mooy bu ndaw, léeg-léeg mooy bu mag. Bu ndaw dafa aju ci lenn cër, cëri njàpp yi. Bu mag cër yëpp la aju, mooy sangu, ndax mooy dindi tojum bu mag. Wataatul xabas ak laab ci sobe. Sobe mu leer na yëpp, lislaam ni sobe la, booy julli danga koy dindi ci yaram. Minal badani, ci yaram, wa saw bi wala yére, wal makaan ak béréb bu waxani bu julli da koy laal, foofu yëpp day laab ci sobe. Kooku laaba nga noonu. Xabas ak xadas wa satur awra, nëbb ñaawteef, loo xam ne bëgguñu gisal la ko, booy julli danga koy muur, kenn du ko gis. Ma ngoong dañ ci wax wa istiqbaalu xibla, jublu nje yëpp moo di kaaba gi. Boo nekkee Makka jëmmi kaaba gi, boo nekkee fenn fu ko sore fu kaaba ga féete ngay jublu. Kooku saatal ci wér julli, doo fa neex rek nga jublu. Wa tarkil kalaam, bàyyi wax, wax ju xani julli gi soxlawu ko, nanga koy bàyyi. Wa tarku afaal, bàyyi jëf, ay jëf yu dul jëfi julli gi, alkasira yu bare. Bu dee bu néew bi nag léeg dañ ko jéggale boo ko juumee ci mu def baada salaam. Waaye julli dafa am nizaam boo xam ni moom ngay def, li ngay wax ak li ngay def yépp lislaam rëdd na ko ni ko ni ba nga wax asalaamaaleykum. Awra bu ñu tuddoon léegi mooy lan ci góor, mooy lan ci jigéen. Wa awratu rajul, awray góor, maa bay na surra, diggante jumbux, ila rukba, be wóom. Loolu mooy awray góor, diggante jumbux bi be wóom bi, buy julli dara du ci feeñ. Wal maraatu, jigéen nag, kulluha lépp awratu ñaawteef la, ma adal waji, lu kanam ga, wal kaffayni ak ñaar tënk ya. Loolu rek mooy ci war a feeñ ci zahir buy julli. Buy génn dem feneen fi ay jàmbur góor nekk, buy aj, comportement bi yépp benn la. Awrangoom suturaal ko sart la ci wéru julli. Jublu kaaba ga sart la ci wéru julli. Waxtu wi jot sart la ci wéru julli. Laab ci xabas, laab ci xadas sart la ci wéru julli. Yooyu ñeenti sart bu ci manqué nit ki julleem du baax. Wa tukru siweef na salaatu julli fi sarabil, ci tubéy kese. Ki waxin la waxoon ni sib nañu julli sol tubéy, déedéet. Fii dafa sol tubéy kese nga xam ne nëbba góor la, nëbb na awraam, ndax tubéy ji ñëw na ba ci jumbux bi, nëbb na wóom yi, awraam nëbb na ko. Waaye fekk am na yeneen yére, sib nañu mu julli noonu, mën na sol yére ay mën a mbubu mag tuuti. Waaye fi kenn dootul yàq julleem Sol na tubéy yoo xam ni suturaal na lu tumaasi jumbu xam ba ci womam, ndax lu fi doon awra war na bëna ko, waaye bëgguñ ko noonu. Ila isa kaan dara nekk fawqa sa kaw tubéy ja shay'un yére. Waa nga moo tax ma ni doo sol tubéy luñ sib. Bu fekkee sol na tubéy, sol mbubu ci kaw, kenn sibatul tubéyam, ndax tubéy kese luñ siboon. Kon fala shay alayhi, kenn sibatul lu mu def. Wa man te najisa ka sobewu saw boo yéreem, te yéreem moo sobewu. Waxoon na ni yére yi mu sol day laab, yaramam day laab, palaas mu jullee day laab. Tey nag yére sobewu. Wala mu it amul saw ban yére xeero beneen, amul beneen yére mu sol. Wala mu it amul maa ndox yaxsilu bu mu fóotee yére bi am sobe. Benn mbubu la am, sobe wu na, amul ndox mu ko fóote yaxsilu bi. Wala mu amul maa ndox yaxsilu bu mu fóote ko bii ci moom, kon am na jafe-jafe. Benn ngong aw lam yekkun wala nekkul inda fu moom maa yalbas lu mu sol xataa yaxsilu ba fóot bi. Dafa xaw rafle, benn mbubu la am, sobe wu na, amul ndox mu ko fóote, amul beneen bu mu sol fóot bi. Waxaafa ragal xuróole waxti génn waxtu wa. Waxtu nag waxtu sart la ci julli gi wér. Dañoo bañ mu jekk waxtu paase nga soog a julli. Am na ñaar mbir, ñaar sart moo taxaw ci moom. Benn bi dafa war laab ci yéreem balay julli. Ñaareel bi ci waxtu wi la ko war a def. Tey ñoom ñaar am tuuti taarut. Mu ni ah, man de sama yére bi am na sobe, man de awma la ma ko fóotee, wala awma la ma sol ba fóot ko, waxtu waa ngi bëgg génn. Kii nan lay def? Sàlla na julli bi najasatihi si yéreem yooyu am sobe, waaye yoon du ko may mu julle yaramu niin. Day julli ci yére yooyu am sobe. Waaw, ndax julli ci yére yu am sobe moo gën julle yaramu niin. Wala yaxil du dagan taxiiru salaat yéexe julli laa dem taar ngir ñàkk laab. Laab gi mu laabul du tax mu yéex julli, déedéet, yoon may ko ko. Waxoon nañ ci bu ñu jànge julli yi muxtaar ak daroor yi, nit ki ci muxtaar la julli. Wa man faala ku def zalika loolu, maanaam ku ñàkk julli ngir ku yéex a julli ngir ñàkk laab, kooku faat asa mooy na rabba borom, mooy na yàlla. Julli na ci daroori ngir ñàkk laab rek. Yéex julli doy na nga julli ci daroori. Wa man lam yejid ko amul maay sulum suturaale bi ci awrata ñaawteefam. Tey nag amul dara lu mu sol, julli jot na, amul sax bu am so yére bu am sobe. Salla na julli oryaanan di rafle, maanaam mu julli yaramu niin. Gis nga julli nu mu rëyee ci jullit déwén teema boromam. Julli rek dafay def yaramu niin julli, jàpp njaabu ñaan yàlla may ko yére yi mu sol. Wa man axtaaku mooy alxiblata nje boobaat sart la, sart bi jublu xibla mu am mu jublu feneen, bu mu sëlmal aada mu baamu julli ga fi waxti, maanaam mu julliwaat bala waxtu way jeex, ndax mooy na sart. Sart bi moo ne woon nag nga jublu kaaba gi ba nga julli, mu jublu feneen ci njuumte, bu sëlmalee dañ ne ko foofu du nje, jublul fii, day julliwaat. Wa kullu iaadati bépp baamu fi waxtu ci waxtu fii fadli nganil la. Fii dafa am lu mu bëgg wax. Kee doon julli jublu soow, foogoo ne mooy penku, ba sëlmal sooga xam fuy penku, fii waxtu waa nga fa, nee na day julli. Bu waxtu wa jeexee nag, bu moo julli jublu soow, foog ni soow mooy penkum, ci njort boobu moo wéral jullem, zanna mukallaf bi, kon julli gi dootu ko julli waat ci àdduna. Jeex na, bu waxtu jeex rek nee na jeex na. Loolu mooy ngëneel la, bokkul ak baamu abadan. Wa kullu ma tuaadu lépp lu ñuy baamu minu ci moom asalaat julli fi ci waxtu, fala tuaadu baamu minu ci moom alfayt julli gu wees. Fii dafa am lu mu bëgg a wax. Bu ma julli tey tàkkusaanu démba, jubul benn côté, foog ni Foofu lañ jë nekk, foofu la kaaba ga nekk. Ba sëlmal, ñun ko yow fi nga julli du penku, du kaaba ga féetewul foofu, côté bee mu ngi penku. Fekk da doon fay julli, nee na dootu julli waat ndax waxtu googu jeexoon na ba pare. Lii la bëgg misaal ci fiq, du ko baamuwaat. Wa naafila, du ci baamu naafila. Lan la bëgg wax? Dafa doon naafila jublu fudul xibla, waaye dafa juum mu salmale soo xam ne foofu du xibla, naafila jooju dootu ko naafila waat. Bu ko neexee nag mu jublu xibla dafa benn naafila bees, mais naafila bu mu juum jublu feneen fudul xibla ba sëlmal jeex na. Kooku nee na yoon toggatu ko mu koy naafila. Julli ngoong ci sartam. Jàng nañu sart yu wéral julli ak sart yu waral julli. Ñaari sart la. Jëkk yi bii bu daje ci yow julli farata la ci yow, mooy waru julli. Yii nu jàng tey moom fokk mu am julli gi soogay baax. Yëpp condition la yu lislaam tëral ci jullit bi, na muy jullee ak fu ñu koy jullee ak ban waxtu la ak yére yi muy sol ak yaramam lu muy laabe yëpp suñ borom programme na si jullit. Parce que di julli di deeyoo borom bi la, audience la ba nga laaj bëgg a taseeg suñu borom. Ku man dafa am nu muy demee, du ku neex rek nga n'importe qui rek mu ñëw taxaw ni dama bëgg gis Yàlla. Déedéet, foog nga jaar ci yoonu laab. Bu laab gi sellee, waxtu wu ñu koy def nga xool ko, fa nga koy jublu, yére yi ngay sol, xarakaat yi ngay def, yëngu yi ak ba nga julli gi jeex yëpp. Gymnastique la boo xam ni l'islam moo ko organisé, dafa noobal la. Julli du caaxaan, foog nga xam nañ koy defee ak lañ koy waxee, nga tax sa kanam boroom. Boo ne Allah akbar rek dugg nga xadratu ilahiya, yaa ngi si jotaay suñu borom. Ubbil nañ la audience ba ngay sëlmal, yaa ngi toog suñu borom tabaraka wa taala. Kon loolu du caaxaan, jullit daf koy fonk. Bay bu demee audience bu ñëw, audience ba amal ko njëriñ, julli gi nekk julli ku ñu nangu, mu jëriñ ko àdduna, jëriñ ko laaxira. Ndax julli ci julli moo defar jullit, julli moo koy teere lu bon, moo koy xeetal ci lu baax. Loolu suñu borom wax de, inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Julli fahsha ak munkar, lu ñaaw, bàkkaar bu mag ak bu ndaw yépp, bu julli gi wéree ci yow, yooyu danga koy moytu, Yàlla da koy dindil. Wala zikrullahi akbar. Julli moo gën mag lu mu doon, lu mën doon amoon sa jukku nga amoon ko mu jukku bon, bu julli saxee incha allah jukku boobu dara dañ. Kooku julli ñëpp seen ñu baax. Moo tax sala sallam wax nu man lam tanha salaatu anil fahsha wal munkar fala salata la. Képp koo xam ne julli amula ko njariñ, terewu ko di def lu ñaaw, terewu ko di def lu bon, na xoolaat boppam, julli gi teg ko ci yoon. Maanaam julli lu ñuy jullee, julli gu am ruuxa gu koy defar àdduna, defar ko laaxira, def ko. Na xoolaat, dem ci fuqaa ju laaj leen, man julli gii may julli terew ma sàcc, terew ma nar, terew ma fen, terew ma jëlif jàmbur, terew ma dara ci lu bon, ban njariñ la ma amal? Na ko laaj sëriñ soosu, ñu delloo ko ci Yàlla, delloo ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu xam nañu jullee. Bu ko defee ma nga doon incha allah ñu teg foofu suñu baaraam bu Yàlla maye nu beneen jataay si dimanche incha allah si jokkoo ko Jamaatu Rahma. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.